الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت. إنما أمره سبحانه وتعالى إذا أراد شيئا فإنما يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الله أكبر. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. أصلي وأسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم والهادي إلى صراطك المستقيم. أصلي وأسلم على المنتقى. أصلي وأسلم على البشير النذير. أصلي وأسلم على من جاءنا بالآيات والحكم. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اللقاء. أما بعد. Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ci Alquran ju tedd ji ne moom Yàlla kenn du ko ragal, moom Yàlla kenn du ko xam lu may borom xam-xam yi. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne reconnaître na moom ci boppam ne dëgg-dëgg ñi jàng, ñi am xam-xam ñooy xam doyom ñi jox ko. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne wax na ne ñi may wàccee sama wàccuwaay man Yàlla mooy ulama, mooy borom xam-xam yi. Yàlla wax ci Alquran ne Aadama bi ma ko naree teg mu nekk numéro 1, dama ko jox xam-xam. Wa allama Aadama al asmaa kullaha. Bi ma ko joxee xam-xam nag, ci laa wax malaaka yi ne leen gannaaw Aadama xam na loo xam ne xamu leen ko, kon moom moo leen di jiitu ci lépp. Alquran di la jàngal ne la ki ma jox xam-xam jiital naa ko. Ñuy julli di sëlmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne kenn jàngalu ko waaye moo jàngal ñëpp. Kenn jàngalu ko waaye moo jàngal ñëpp. Képp ku ñu wax ne ko jàngoo rek xas nañ la, lu ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi rek mooy moo boo xam ne xas la ci nit ñi waaye tagg la ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne jàngut, bindut, ay maamam jànguñ, binduñ, te moo jàngal ñëpp. Ndax mu nekk miracle. Li ni nga xam ne nit ñi dañ koy jàng soog di ko xam, yow jàngoo ko te xam nga ko, xam luñ xamut. Ba pare sallallahu alayhi wa sallam mu ne jàngee leen ci man, daan maye xam-xam. Yonent bi daawul fayee ko, daan maye xam-xam. Jamono bii nit ñi dañuy fayee ko, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy roy bëgg ko, moom daraan wër ñun jàngal. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yàlla nee na roy leen ci yonent bi. Waxuñ la bul dund, waxuñ la bul lekk, waaye waxuñ la bul naan, waaye sa islam, sa diine moo ne la ki nga bëgg roy ko. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ma ne yonent bi moo daan wër di ut ñum xamle, ñum xamal. Ku bëgg a jàng ma jàngal la, ne may bàyyi ñëpp. Boo ko joxee àddiya mu jël, waaye du laaj. Sallallahu alayhi wasallam du laaj.
Wax nañ ko ne ko li nga indi, ndax Alquran ji, ndax diine ji dañuy fay? Mu ne déedéet. Qul laa asalukum ajaran, laajuma leen ngeen fay dara. Qul laa asalukum ajaran. Kon est-ce que duñ jàngee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe xam-xam, joxe xam-xam gratuite, tuyaaba gi ci nekk, yool bi ci nekk? Parce que Yàlla nee na ku ma représenté rek, ku ma féetee fenn rek, ma féete la fenn. Lu tax nit ñi mënuñoo gëm Yàlla? Lu tax wax yi nga xam ne moom la fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënuñ koo óolu? Man kaana lillaahi kaana Allaahu lahu, dëgg la. Essayé li ma la wax dëgg la. Man kaana lillaahi kaana Allaahu lahu. Maa ngi jàngale ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan jàngale. Amee nañ ma bor, waaye man maa ngi roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gëm naa ne tim sama wërsëg ci loxo Yàlla la nekk. Danaa ko kaas, danaa ko topp, waaye ci ni mu gën a rafetee, du ma ci yàqal kenn. Ñu julli si sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moo jàngale, daan wër ñoo xam ne moom moo leen di jàngal. Ñu nekk ci weeru màgg muy Rajab, Rajabul fardu, Rajabul fardu. Shaa'ir bi ne: uhilla alayna bil muna Rajabul fardu wa xuqa lada ihlaali shukr walhamdu. Maanaam Rajab sant war na ci. Rajab mooy weer wi nga xam ne arab yi dañ ci daan màggal seen yàlla yi, dafa fooroon ci ñoom. Waaye Yàlla jox ñu ci ñun jullit ñi cër bu mag a mag. Bi ci njëkk mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la Yàlla nangu ñaanam. Weer wii weeru nangu ñaan la. Yonent bi dafa am ay weer muy ñaan. Looy ñaan? Mu ne Yàlla, bu may julli maa ngi jublu Baytul Maqdis, neexuma, changel ma xibla gi. Waa Alquran dañ koy firi rek, wala dañuy taxaw laaj la loo déggee ci wax ji. Tey am na koo xam ne boo ko nomee woon, day jël ay responsabilités yoo xam ne doo ko yëg, du la tàggu. Soo ko joxee plume day signé rek. Mais yonent bi du noonu de. Yonent bi Yàllaa ko yónni, def ko mu nekk koo xam ne dafa fort ci moom. Waaye bi mu bëggee tourner xibla gi, mu jógee Baytul Maqdis dem Makka, mais mooy yonentu, su ko neexoon mu xëy rek ne changé naa ko, deful noonu. Dafa ñaan autorisation. Déglul bu baax xissa bi. Ma ne yonent bi Yàllaa ko yónni, ne ko baal naa la lu jiitu ak liy ñëw, def naa la nga nekk mujjantelment yonentu, def naa la, def naa la. Bi mu bëggee changer xibla gi ak pouvoir bi mu am ci Yàlla yépp, defu ko. Dafa ñaan autorisation boromam. Qad nara taqalluba wajhika fi samaai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka masjid al haram, shatra al masjid al haram. Qad nara taqalluba wajhika fi samaai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatra al masjid al harami wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Xoolal, xoolal respect, xoolal teggin. Yonent bi Yàlla jiital, ne ko yaay yonent, mu bëgg benn affaire, mu ne xaaral ma laaj sama borom ndigal. Xaaral ma laaj sama borom ndigal. Muy ñaan ay weeri weer, Yàlla na ko gis naa la, yaa ngi tàllal sa loxo rek, yaa ngi ñaan, waaye nag danaa la defal li nga bugg. Qiblatan tardaha, xoolal grammaire arabe, waxut Yàlla waxut qiblatan ardaha, qiblatan tardaha la wax. Xibla boo xam ne man bëggeewuma ko noonu, mais yonent bi gannaaw ni nga ko bëggee, defalee naa la ko noonu. Pourquoi yow li nga bëgg rek? Moo tax ñu ne sëriñ bi dana bàyyi li mu bëgg, def li taalibe bi bëgg, ndax jox ko cër. Chef bi dana retourner, bàyyi li mu bëgg, def li gaa yi bëgg, ndax delloo leen cër. Monsieur le maire dana arrière, def li conseil yi bëgg, ndax jox leen cër. Yàlla moo jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam cër, moo ko jox teraanga. Président dana retourner, nangu lu gaa yi wax, ndax jox leen cër. Yàlla def na ko. Yàlla nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man fii laa waxoon, waaye nag falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, yaa tax ma di ko def. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Léegi ñu ne ci Rajab ci la Yàlla nangu ñaani Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, changel ko xibla ki, mu jógee Baytul Maqdis dem Masjidil Haram. Kon Rajab weeri nangu ñaan la.
Ci même mois bi Rajab, ci la Yàlla rañaane Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu. Ci weer wii la xew. Weer wii la Yàlla jël Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jógee ci néegam ba dem Baytul Maqdis. Waa Màkka xëy, Yonent bi ne leen: tukki naa ci guddi gi, jógee naa fii dem naa Baytul Maqdis, amuma foofu. Bi ma jógee Baytul Maqdis dem naa Osmani première, dem naa bu deuxième, dem naa bu troisième, dem naa, lii laa fa fekk, lii laa fekk. Ñu ne ko: ah, sang bi, loo ma sa wax nag ñuy sikki sàkka, mais tey moom li nga wax kenn amut layam, parce que ñun Baytul Maqdis aller retour un mois. Osman, xanaa yow da ngay nelaw, seetaata li ngay wax. Yow li ñu wax ne dof nga dëgg la de. Oo leen docteur yi. Kii nag waa Màkka nee na ñu ngi soo di xam ne dëgg nag, kii nag li ñuy wax ne dafa dof dëgg la. Ñu ne waaw, nañ xaar ba Aboubacar ñëw. Aboubacar moom xanaa lu mu ñeme ñeme Yàlla mënta dëggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dem na Baytul Maqdis ñëw. Aller retour lañ koy def un mois. Kii xëy ooñu amul dara lu ñuy wax naan Yàlla rañaane na ma. Aboubacar ñëw, ñu ne ko: waaw, sa xarit, sa soppe, ki ngay dëggal toujours, nee na Yàlla jël na ko, yóbbu na ko Baytul Maqdis, gannaaw ga géwantu na fi, nee na dem na nangam, dem na nangam, looy wax ci loolu? Mun leen: yéen, yéen a dof, parce que Yonent bi di ma indil information boo xam ne mi ngi jógee ci Ousmane, su ma waxee ne dem na Baytul Maqdis, kii gëñ ma gëm ko. Wax na dëgg, sang bi wax na dëgg. Moo tax Yàlla tuddee ko ñaar ñi nga xam ne iz yaqulu li saaxibihi, xarit dëgg-dëgg mooy ki lay dëggal. Gis nga, Sina Aboubacar moo dëggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Isra wal Mi'raj, ne leen dëgg la, sang bi lu mu wax dëgg la. Xam nga léegoo léeg mbir yéem la, fekk boo ko analyser rek ci jamono bi rek nga gis ko. Gis nga, Alquran dafa wax ci kawnu bi. Bi mu waxee ci kawnu bi, benn boroom xam-xam bu mag ci Màkka, ñu ne ko: Màkka bi nga toog dafay wëndeelu. Mu ne: non, Màkka wëndeeluwut, parce que bu doon wëndeelu, man toujours fi may toog fi lay toog. Benn boroom xam-xam ne ko: jëlal benn kees nga teg ko ci sa oto, nga dem Riyad ñëwaat. Soo ñëwee da ngay fekkaat kees gi ci fi nga ko tegoon ci oto bi, te fekk oto bi daw na. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko noonu la mel. Kawnu baa ngi daw, mi ngi wëndeelu, tooguñ benn place de. Sénégal mi ngi daw, Mali mi ngi daw, Saudiya mi ngi daw. Yàllaa ko wax, nee na monde bi taxawut benn place. Alquran dafa wax ci xam-xam yépp. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dem Baytul Maqdis, dem Isra wal Mi'raj, Yàlla jox ko fa lam koy jox ci weer wii, ci mois bi ñu nekk Rajab. Rajab du weer wu ndaw de, weer la ci weer yi. Gis nga, moo tax nañ bàyyi xel Islam li ñuy wax. Nee na: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal ardi minha arbaatun xurum. Yàlla nee na mois yi 12 la, mais nag neex na ma, man Yàlla, man la neex ma tànn 4 mois yoo xam ne def naa leen ñu gën, te kenn mënu maa wax pourquoi. Man la neex. Yàlla nee na man la neex, minha arbaatun xurum, zalika diinul qayyim. Mais Yàlla kañ moo wax ne laa yusalu amma yufal. Man ñi may tànn, kenn mënta laaj ne ma pourquoi ngay tànn weer yi, pourquoi ngay tànn diw, pourquoi, pourquoi. Lu tax Alquran duñ ci jàngatee? Weer yëpp benn na. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran. Yàlla tudd na 12 weer. Waaye nag mu ne neex na ma, man Yàlla, ma tànn minha arbaatun xurum. Kon kay Yàlla mooy tànn. Ah, loo déggee ci laaya ji mooy ne Yàlla mooy tànn. Quatre personnes ñi ngi nii di xëccoo lii, mais Yàlla nee na man maay choisir. Ah, peuple bi danañ bokk, danañ def, waaye du ñoom. Kenn deful, Yàlla rek kay def. Fekk yéegoo foofu nag, xamagoo yow, ah, xamagoo. Xam nga, xam ak xàmme duñ benn. Ah, mën ngaa dugg Sénégal rek, waaye xamu fi mbir mi nekk. Moo tax fekk yeggoo ci ne nga xam ne Yàlla mooy choisir, Yàlla mooy tànn, ba léegi am na lu des. Ah, kon ci weer yi ñu nekk ci la Yàlla rañaane Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba léegi ci la ko Yàlla may cadeau bu rëy rëy.
Cadeau boobu mooy lan? Mooy julli. Sallallahu alayhi wa sallam ku bëri yërmaane la. Nee na suñ borom tànnaloowuma lu may jël naa bi gën a yomb. Kon nit ñi li ñuy jafe lan la? Yàlla ne ko 50 prières, mu ne ko sama xeet attanuñ loolu, changé. Muy wàññi di wàññi ba cinq, mu ne ko baax na. Ah, xanaa kon nit ki ba léegi islam di la jàngal, waxal li nga mën. Yàlla ne ko sa xeet danañ julli 50 julli. Yonent bi ne ko attanuñ loolu, mënuñ ko, changé. Mu ne muy wàññi di wàññi di wàññi ba cinq, mu ne ko baax na. Moo tax yonent bi mu ne maa xuyyira li amrayni illa xtaara aysarahuma. Masuñ maa tànnloo ay mbir lu may xool naa bi ci gën a yomb, su fekkee amul bàkkaar. Ah, su fekkee bi ma tànn amul bàkkaar. Ba léegi ci rajab ci lañ jëlaat baytul maqdis. Xam nga baytul maqdis am na ñoo xam ne dañ ko récupéré woon ci ñun, waaye ci rajab ci la Yàlla may jullit ñi ñu jëlaat ko. Mais ñàkkaat nañ ko. Ah, ñàkkaat nañ ko ci lan? Ñàkkaat nañ ko ci ñàkk ngëm-ngëm, ñàkkaat nañ ko ci ñàkk óolu suñ bopp, ñàkkaat nañ ko ci ñàkk óolu Yàlla, ñàkkaat nañ ko ci jaayante suñ biir. Ah, dañuy jaayante suñ biir. Kii laa àndat, kii laa àndat, nga ne man gannaaw jàngalekat laa, kii laa àndat, xaaral ma saboté. Pourquoi ñuy saboté? Islam ne la bul mas a bokk ci yow ñuy saboté. Ah, soo ko defee rek yaa ngi daaneel sa bopp. Ci rajab am na ñu màgg, islam bi am na lu màgg, waaye ba léegi li ma lay wax ne xusuusiyee dafay am. Am na loo xam ne ci rajab ñëpp a ko bokk, waaye am na loo xam ne ñun Sénégal ñun la ko Yàlla may. Cheikh Ibrahima Niass mi ngeen di dégg, borom fayda bi, ci la juddu. 15 rajab ci la juddu fii ci Taïba Niassène ci Saalum. Yàlla jox ko lan? Yàlla jox ko mu toog ci kanam arab yëpp, ñu wax mu dajji ko ci kaaba gi. Waa ji ne arrahmaanu ala arshi istawa, Yàlla mi ngi toog nii ci sées bi. Bàyyi na ko noonu. Mu ne ko sées bi yow daf laa attat, mais sées bi attanut Yàlla, da ngaa juum de. Mu ne waaw, ku ñuul ki di may gàggati nii kan la? Mu ne ko man Ibrahima Niass maa lay gàggati. Arrahmaanu ala arshi istawa, Yàlla dafa xaj ci sées bi, Yàlla xaju ci sées bi. Ka arshi hada baaxut. Ñu ne ko yow il faut nga bokk ci rabitatul alamin islamiya. Boole nañ la ci borom xam-xam yi gën a mag, lu ñuy nas di ko nocci dañ la ci boole. Du sant moo ko fa, xam-xam. Xam-xam. Président Daoud Niass de, masala bi mu juddoo jubbanti, waa ji toog moom it modeste, xam ne li mu wax dëgg la. Mu ne ko tey boole nañ la ci ñi nga xam ne dañuy nas, dañuy nocci fii ci Saudiya ak ci àdduna bi. Ñu ne maqaama Ibrahim bi ñuy julli ñaar rakka, rakka tey de baada xalfu maqaama Ibrahim, boo ajee da nga ko xam. Ñu ne dañ koy toxal, borom xam-xam yi uute, ñii di ñoddi, ñii di xëcc. Bàyyi bind téere ne leen sabilu salaam fi ibqaa'il maqaam, yoonu jàmm mooy bàyyi maqaama rek ci barabam. Ah, ñu jël raayam. Kon weer wi ñëpp am nañ ci, waaye ñun am nañ ci beneen affaire. Moo tax li ñu am ñun nañ ko téye. Soxlawuñ ñooñu nga xam dañuy indi yeneen xam-xam, dañuy gàggati. Non, mag ñi dañoo bind bàyyi fi ba pare, dañoo liir, dañoo jàng. Soo amee kuy dem di corriger gars yi, kañ looy soxlaati ñeneen? Ah, gars yi li ñuy wut ci feneen lan la? Am nañ ko Sénégal, am nañ ay royukaay. Rajab lu màgg la. Sëriñ bi ñëw, Yàlla jox ko ci lu ñuy wax fayda, mu indaale fayda boobu nga xam ne gars yi yu bëri réer nañ ci. Fekk mu ne la sëñ bi li ngay oote nii lan la? Mu ne li ma ñor yëpp mooy saqaafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madi imaam al Hashimi. Xam-xam beeg li ma jàng yëpp, mu ne delloo naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li ma intéressé mooy lan? Mooy umma bi, mooy xeet bi, xeet bi jub. Fala anaalu raaxatan lil qalbi, du ma am benn noppalu ci sama xol fekk maa ngi gis kuy mooy Yàlla ci suuf si. Du ma toog, damay tàllalu rek di tukki, di jàngale xam-xam, di wax lu baax, di jubbanti nit ñi. Li ma ñor itteel ma ci xeet bi moo ñuy teg ci siraal mustaqim. Gis nga mag ñi foo ñu woon de. Moo tax li ñu am Yàlla da leen koo fayee ci lan? Topp ndigal, amru bil maaruf wa nahyi anil munkar. Baay Ñas wax na ne li ma itteel man ci mbir mi Mooy nit ñi jub rek ci sama loxo ak ci loxo keneen. Nee na amul benn place lu may teg naa fa sama tànk man di oote ci yoonu Yàlla. Nit ñi di ma xalab, di ma dëkkal fu ma dëkkut, waaye mu ne man maa ngi ci li ma nekk rek. Mais mbir mi tasaaroo na tey. Du ay wax, preuve. Aw seetal awalum Hausa wa ahlu Jarma kada Dagumba alxayru. Xoolal xeet yooyu nga xam ne topp nañ ci Baay. Xoolal naari moom, xoolal borom xam-xam yi, xoolal borom xam-xam yu mag yi, xoolal témoignage yi nga xam ne jógee na ci ay kàngam yu mag. Xoolal alamul islami bi, fu toll ni Jaamiatul Azhar nga ñëw ñu jiital la, tudde la Cheikh l'Islam. Xoolal ndam loolu Yàlla may ñu ci Sénégal. Est-ce que duñ téye lu ñu am rek? Est-ce que jotul ñu téye lu ñu am, jël ay référence ci ñun? Rajab ba léegi moo nekkoon thème bi, mu nekk weer wu màgg, ñu am ci lu màgg ci islam bi, am ci lu màgg ci Sénégal. Gis nga am na beneen affaire bu ñu fàttee, Kashfu Rajab. Sëñ Fallou, gis nga ni meloon ak Baye, ñëwaat Yàlla joxaat ko Kashfu Rajab. Moo tax bu mu lan bul jàpp ne mbir yëpp benn la, du benn. Nit ñi duñ benn, weer yi duñ benn, bés yi duñ benn, heure yi duñ benn. Waaye nag yaa ngi ci weer woo xam ne bàyyi ko xel, parce que wax nañ la ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla nangu ñaanam. Mooy ne loo ci déggee mooy ne bëri ci bëri looy nangu ñaan. Imaam bi kañ bu ne weer weer nangu ñaan mooy ñaanal, waxuloo ko nii rek pour nga dem, mooy ne ñaanal, yokkal ñaani, parce que Yàlla moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Kon yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke Rajab, ci barke li nga wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko may naa la li nga bëggoon ci Rajab, ci barke teraanga yu mag yooyu nga ko jox ci Rajab, ñu ngi lay ñaan loo xam ne jaaxal nañu. Mooy lan? Mooy année blanche, bëgguñ koo dégg. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan nga régler ñiy jàng ak ñiy jàngale ak ñi leen ilif. Yaa Allahu yaa Rabbi, yaakaaruñ kenn ci xam-xam bi ku dul yow. Suñu réew, Yàlla boo ko def réew moo xam ne ay sabotage daf fi am. Yaa Allahu yaa Rabbi, ci barke Rajab, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barke Isra wal Mi'raj, ci barke xibla gi, ci barke li nga ci def ci ay nit ñu baax. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla nga xool réew mi ba ci yërmaane, ci koom-koom, ci xam-xam, ci sécurité. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla nga musal Afrique ci fo ak fontu yi nekk. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla nga dalal nit ñi, ñu amee ci jàmm, di dégg jàmm, di wax jàmm. Am nga ko, mën nga ko, Yàlla nga ko def. Wax nañu àjjuma heure nangu ñu Yàlla surtout fi imaam bi di toogee. Udu Allah wa antum muqinuuna bil ijaaba. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدا فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسي، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من بلاء كورونا، واكشف عنا من بلاء كورونا، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني